Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu suma gaay yëpp, ñi nekk ci biir réew bi ak ñi nekk ci bitim réew, ñi nga xamante ni ñoo tëdd si lopitaan yi ak ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Di ñaanal ñi tëdd si lopitaan yi, Yàlla may leen wér bañ dellu si seen njaboot gi. Ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci kaso yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen fa Yàlla génne, te suñ fa génne, Yàlla buñ defaat njumte googu noonu bu taxoon yóbbu leen fa. Barki Alquranu Karim. Di nuyu ñëpp, di leen ñaanal weeru kooru jàmm, di leen wax ne Eid Mubarak. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu patriote yëpp, di nuyu patriote yëpp, you know, di leen wax ne, you know, ñun dañ juddu pour Gambia, you know, judduwuñu pour beneen réew. Dafa am lu ma naxari loo xamante ni dama koy dund, mooy ñun Gambien si, ñun ñu juddoo fii, yaroo fii, màggee fii, te ñun mënuñ fee tekkee. Pour lan? Lan moo tax ñun Gambien si waruñu mën a tekki biir Gambia? Because ku si mel ni man nekk businessman, ku nekk xam na ne, you know, dëkk bi, you know, ñun Gambien si si boppam mënuñu am place yu baax. Because of lan moo ko waral? Government bu useless, government bu yaafus, government bi nga xamante ni faalewul Gambien si, joxul leen cër, respectul leen. Ndax Adama Barrow nguuram gi respectul Gambien si. Lu tax ma wax lu lool? Adama Barrow biñ ko falee ba léegi, lan la defal youth si Gambia? Yéen youth si, yéen lay waxal, lan la leen Adama Barrow defal? Ñaata youth ñoo dee from Barra to Mauritanie? Ñaata Gambian ñoo dee from Barra to Mauritanie to Nouakchott? 60 people, 60 youths ñu ñàkk seen bakkan ci biir ndox mi. Lu ko waral mooy dëkk bi amul liggéey. Lu ko waral mooy Gambia amul xëy. Lu ko waral mooy Gambia youth si dañ sonn. Soo demee si industrie bi, lu mel ni Senegambia, Sanyang, Gunjur, Kartong, you know, Fajara, you know, youth si nekk foofu di liggéey, you know, amatuñ dara. Because Hamat Bah ak ñàkk a manam, Hamat Bah ak ñàkk a xereñam, Hamat Bah ak ñàkk a eewum moo tax ngeen sonn. Ngeen baal ma. December, incha Allah rabbi, ñun ñëpp xam nañ ne Gambie ñu ngi waaj a dugg ci sànni karta ngir lan? Tànn suñ njiitu réew. Waaye ngir Yàlla, na ngeen eewu te bu leen dof, na ngeen eewu. Ndax Olof Njaay mu ne, ku la jox añ, jox la reer, su la ne di nga ndewoo, nga war koo gëm. Te yaakaar naa Adama Barrow joxul ñu añ, joxul ñu reer. Barrow bi mu toogee ba léegi ci boppam la nekk. Barrow mu ngay éeg ci avion yi di tukki fu nekk ci àdduna bi, Amérique, Belgium, Germany, England, fu nekk ci àdduna bi Barrow mu ngay tukki. So ñun Gambia, depuis Barrow ñëw power ba léegi, ñaata gan lañu am fii ci Gambia? Amul benn personnalité bu jóge ko Germany, wala nga jóge ko Suisse, wala nga jóge ko China, wala nga jóge ko America ñëw seet si Adama Barrow. Because of da nga ñëw Gambia pour seet si Adama Barrow pour sa own interest. European Union day ñëw Gambia ngir seen own interest. Yéen a ngi maa dégg bu baax. European Union day ñëw Gambia ngir seen own interest, because naka la ñoo def ba mën a jël suñ bi yóbbu ko Europe. Soo demee Germany, wala nga dem Belgium, wala nga dem France, wala nga dem Holland, nga dem ci supermarket yi, da nga fa gis jën boo xamante ni yow daf laa leer carrément ne la jën bii nii, jën bii Afrique la jógee, because ñoom Mohamed Kamara, you know, from America, Patriots, Economic Freedom Fighters, John Turo ni America, Mohamed Kamara, real patriot, real, real patriot, dafa bugg Gambia. Kooku dafa liggéey pour Gambia jëm ci kanam, waaye liggéeyul pour, because I know so many people yoo xamante ni, you know, they don't work for any of the nation, they work Si seen personal.